Doora ñëpp xam na ni mission de secret yi tàmbali woon na ko, ndax jënd na fi ab clé 10 millions la ñu wax.
Clé.
Clé 10 millions.
Clé USB yi.
USB 10 millions.
Tey dañuy ñëw ak yéen ci kii di Baye Assane Mesere, mu ñëw ak yéen ci kii di Doro Gueye mi nga xam dañ koo téye teg ko loxo te dara waralu ko lu dut Macky Sall mi nga xam ni moo leen li nga xamante ne luñ ko mën a wax daal, Macky Sall moo leen jaay ba tey jii ñi nga xam ne ñoo topp ci Macky Sall ñëpp nañ leen jàpp tëj ci koso bi. Nañ déglu Baye Assane te ñëw.
Gis nga ñii ñëpp président Macky Sall leen tooñ.
Ñoom.
Waaw.
Ci naka?
Ndax dañoo àndoon ak moom di liggéey. Am lu mu leen di defloo.
Non, mais kii bokku ci de. Kii homme d'affaires la, nekkuloon ministre de.
Yaa ko fi tudd di, yaa tuddoo si président Macky Sall.
Waaw, dama ne noonu nekkul ministre la. Non, waa xam na, xam naa lay wax waaye dama ne du ministre.
De du ministre, waaye yow yaa ne problème bi xam nga problème boo xam ne concerné ministre concerné, mais problème la ñoom ñaar. Ñoom nga si tudd.
Waaw, mission secret.
Voilà.
Waaw.
Mission secret boobu nga xamante ni mission secret.
Waaw.
Ñoom ñaar ñoom ñoo ko doon dund. Gis nga président Macky Sall, bi mu ñëwee am lu mu leen assuré, waa APR ñëpp ak ñi doon ànd ak moom, am lu mu leen assuré mooy président Diomaye du bokk, Ousmane Sonko du bokk. Élection yi mën nañ ko dàq ba jëmi jamono. Yooyu yëpp ñu tegal leen ko. Léegi nag bu Yàlla dogalee ñuy dem ba président Macky Sall xam carrément ne lii nga xam ne bëgg naa ko mënut a ne. Ba mu demee ba bàyyi président Sonko, président Diomaye ñii ñu génn, jamono jooju yëpp ñi nga xamante ni ñoom Doro Gueye ñi si lañ waroon a dem ni ko kaay.
Kaay.
Waaw, dossier bi lijjantil ma ko mu gaaw. Dossier bi lijjantil ma ko maam, ñu yóbbu seen dossier, mais ñoom fàtte woon nañu ni lii mën na fee jóge, te bu fi lii jógee lii mën naa leer, te bu leeree du baax. Moo tax ñu bari fi mu nekk ni am nañu problème. Ndax président Macky Sall ni mu mujjee ak ñoom daa jekki-jekki ak ngoon rek bàyyi leen. Mbooloo mi riir topp leen. Ñoo tax ñu gañe gañe bu metti bi nga xam ne gañe nañu ko. Bu fekkoon nag assuré lam leen assuré loon moo nekkoon loolu, mënoon nañoo continuer ne, ndax bu njëkk da ngay wax damay dem si yoon, ñun la demal. Xam nga problème bi yàggut.
Waaw.
Maa mën naa nekk lu yàgg, mais gis nga ko.
Ah waaw, xëy na dañ ko activé waat.
Voilà, nga xamante ni da ngay gis fi mu nekk nii ñoo xam ne seen dossier demoon nañ bañ classé ko, fi mu nekk nii ña ngay demaat di jëlaat seen dossier pour bëgg ko déposé waat. Ñooñu ñëpp nag moom moo leen waroon a gis nga sa nit boo àndee ak moom, yow xam nga ni fii nga jëm ni baaxatul, lëndëm na, woo leen ngeen leen fii ma jëm lëndëm na de, baaxatul, assuré leen, teg leen si ay conditions yu baax yu leer. Ba nga xam ne boo fa jógee kenn du man ci ñoom dara. Waaye jël ay nit liñ wax mu jox ko ab ay terrain, ni ko terrain yi mën nga see jaay, boo ko jaayee nga jël xaalis bi def ci mission de secret.
Mission secret, waaw.
Mission de secret yi nag gars yi nekk naan lan mooy mission de secret, mission de secret.
Ah, gars yi ñooy wax loolu.
Waaw. Mais mission de secret yi kay leer na, ndax Doro ñëpp xam na ni mission de secret yi tàmbali woon na ko, ndax jënd na fi ab clé 10 millions la ñu wax.
Clé.
Clé 10 millions.
Clé USB yi.
USB 10 millions muy am naa summeeku Ousmane Sonko, ñu ne ko 10 millions mu fay.
Ah, ci wàllu clé bi mu fi doon dégg.
Waaw, moom la.
Tuddoon nañ ko ci.
Waaw, nee nañ Dora joxe xaalis bi 10 millions ñu fay, ñu dem monter clé ba doxut. Waaw, 10 millions ya coow li am, ñu ne nañ Waaw, ñu ne nañ bàyyi mu sedd, ki ko lekkoon a ngi fi, café mujjut fenn.
coow loolu sax fa la lépp doxee tàbbi gi.
Léegi nag ñooñu ñëpp ak yi nga xam ne yëg nga ko, yi nga xam ne léeg nga yëg ñu ne ay Jakarta yu mu joxe mbër sàngam jox nañ ko temps Jakarta.
Influenceurs yi.
Waaw, ñu def déclaration influenceur jox nañ leen temps, jox nañ leen temps. Kon moom li ko président bi santoon ma nga ca woon. Waaw, waaye nag da ko waroon a assuré ni xaalis bu fekkee teeree jàmbur la mu teeroon a fay.
Mais homme d'affaires la, est-ce que li mu doon def lépp homme d'affaires la quoi?
Ma ne am de affaire yow yëpp da leen a waroon teg si ay conditions yu baax yu leer nañ.
Ok.
Ba bu fi jógee duñu am problème, mais lii mu fi jógee ñim àndaloon noonu da leen a sacrifier, da leen a saraxe. Da leen a saraxe de. Ndax fi mu nekk ni ñoom ñëpp mën nañ leen di woo di leen téye, ñu yaakaar ni ñii ñoo def si ñoom acharnement, te fekk na ñii defuñu si ñoom acharnement. Kee lam leen bàyyi moo lëndëm, lam leen bàyyee moo lëndëm, moo leerutoon te da leen a
Ginnaaw bi ñu dégloo Baye Assane Mesere mu wax ci lu am solo, di wax ni kat kii di Macky Sall dafa waroon a teel a libéré ñi nga xamante ne nii moo di ay doomam, mooy xotti kayit yi def loolu. Baye Assane loolu taxu leen a mucc de. Gis nga affaire réew li yoon mooy nga daal di doxal li nga xam ni moo di yoon, te ñi nga xam dañoo ànd ak Macky Sall ñu si bëri dañoo doxalut yoon. Loolu moo indi tey problème yi yëpp ñu am, parce que tey jii bu fekkoon ne ñi ngi doxal lii di yoon, problème yi ñu am duñ ko masa am. Parce que gis nga waa kër Macky Sall li leen gën a sonal ci seen àdduna mooy ñàkk gi nga xam ne ñàkk nañ ko doxal li nga xam ne moo di yoon, bokk na ci li leen gën a sonal ci seen àdduna. Parce que gis nga réew dañ koy régler mooy nga teg ko ci yoon, di doxal li nga xam ne moo di yoon ba ëllëg Duñ la topp ci dara. Bokk na si li leen gën a gën a gën a gën a sonal muy waa kër ñi nga xam ne moo di Macky Sall. Moo tax ñoom ñëpp la ñuy tëj. Te gis nga coow li commencé gudde. Moo tax Baye Jaxate mii ñu bëgg a sukkandiku pour yuux. Baye Jaxate du dara. Gis nga dinañ fi jàpp ñoo xamante ne nii loxo dina dar giwiñ. Macky Sall sax dinañ ko jàpp boo mun chance, comme que dañ naan président la, jàpp ko yombut, mais buñ ko toppee day tëdd, parce que Macky Sall dafa yàq réew mi, dafa téye réew mi fu ko neex mu par pasar pasaree fa li nga xam ne moo di xaalisu askan wi, lu ne mu def ko. Macky Sall mooy ki yàq li nga xam ne moo di Sénégal bu baax a baax a baax a baax. Moo tax lii di ko dal di ko dal. Moo tax daal li ñuy wax mooy réew dañ koy teg ci yoon, réew dañ koy teg ci yoon. Comme nag Baye Assane Mesere ni mu ko junjee, moom mooy Macky Sall daf leen a yoole, mais nekkul ne Macky Sall moo leen yoole. Ñoom ci seen jëmm ñoo yoole seen bopp, parce que dañu àndoon ak Macky Sall, yaakaar ne Macky Sall bi mas a jógee ci réew mii di réewum Sénégal, mu ñuy def lu leen neex. Loolu mooy li xew. Moo tax gis nga ñi yàkkamti naan nit ñi dañ leen a war a jàpp wala non, bu leen yàkkamti, ñun ñëpp la ñuy jàpp. Mais dañu bëgg a teg justice boo xamante ni comme li fi xewoon du fi xew. Buñ jàppee nit nga dem gis président bi mu baal ko bàyyi ko, bu fekkee arrangé wu ko mu daal di koy tëjlu. Dañu bëgg bu ñu leen di jàpp, ki nga xam ne moo di président Diomaye ak ki nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko, yoonam du ci nekk, yoonam du ci nekk, duñ mën a sax ni bàyyi ko wala jàpp ko. Bu boobaa justice day def liggéeyam, ñoom it ñu continuer di def seen liggéey comme ni Macky Sall defoon at yi yëpp, mu concentré wu ko ci jëm jàppi Ousmane Sonko ak képp ku taqa ci moom, topp singali benn parti. Non, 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 loolu dafay jeex. Kenn du singali APR, kenn du singali kii nga xamante ne nii ñoo di PDS wala leneen. Dañuy continuer fight. Képp koo xam da nga jël alali réew nga indi ko ci nànk, comme ni ko Jomaay waxee woon, ñu suturaal la, buñ la ci compal compal la ci, boo ko mënul ñu jàpp la tëj ci koso bi, nga génn wëq alalu réew mi, ñu bala nga dem. Amul wax yow alal ji rek na génn ñu mën a liggéey Sénégal. May jël ay milliards tëdd ci, du dara loo ci def, benn jeune liggéeyu ci lu dul di ci dem ay Dubaï, ay hôtel, fu ne yaa nga fa. Gisoo leen temps yi bitim réew fu ne la ñuy nekk di photo, nekk ci mbedd États-Unis yi dox, maam di wane mel ni dañuy ñaawal Sénégalais yi quoi, naan seen alal jaa ngi nii dañ siy fo. Mais loolu lépp day ñëwaat incha allah. Moo tax kii di Diomaye ak premier ministre am di Ousmane Sonko dañ leen a war a jàppale bu baax a baax a baax a baax a baax ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy jéem a def, te dinañ si génn incha allah. Nit ñi nag bu ñu yàkkamti te xam ne ñii liggéey rek moo leen ñor. Ku liggéey ñor la ak ki liggéey ñor dina jéem a saboote. Fi ñu toll façon jëpp lii bu ne di ngeen ko dégg, mais gëmmu leen rek te xam ne ñi ngeen wóolu woon dinañ leen defal li ngeen bëgg. Moo tax di leen wax bu leen fàtte di abonné, tey partager, tey xam ne suñu seen bi fi la lépp di leeree, muy CS Buzz, di suñu seen askan wi, di ci wax lépp loo xam ne politique la.
Wax bu leen fàtte abonné tey like vidéo yi bu baax a baax, ndax mooy tax ñu mën cee jot li nga xam ne moo di vidéo yi. Bu ngeen koy partagé di ko like, day tax ñu mën see jot bu baax a baax a baax. Di leen wax ni leen seen bi si la ñuy waxee lépp loo xamante ne nii rek lu jëm la ci wàllu politique, actualité ak lépp luy xew ci réew mi. Abonné leen tey like di partagé, moo ñuy yokk doole. Bul fàttee abonné, yow mii di ma seetaan, aboneel bu baax.